Ci bi jamono xam-xamu yonent bi ñu ko donn mu nekk ci seen dënn, léeg-léeg ñu wax benn wax bu nga xam ni doo xam noo koy layale, nga dem a dem a dem ba jamono layal ko boppam. Loolu agsi nañ ci fu nga xam ni fii ci Sénégal war nañu seetaat seen bopp ci wàllu googu. Bu dee ci côté mag, bu dee ci côté ndaw, bu dee ci côté jigéen, kenn ku nekk danga am ndono boo jëlee ci yonent bi. Waaye itam terewul ñu xam ni léeg-léeg jamono àgg fu nga xam ni kenn mënul tëb tëb dindi ni jamono doxe, kenn mënu ko. La ngay man kay mooy bañ a weddi Yàlla. Loolu ngay man, bañ a weddi Yàlla. Ndax li Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu waxoon, dafay faral di wax ni jullit bu niséree na ko mottali. Yàlla àtte bi mu demee ba ñàkk yaakaar ci réew mi, mu jël bagage am bu jekk dem Madina pour dëkkaale ak yonent bi. Mag mu baax gis ko ni ko fii du sa place, ndax gan nga fi te ñi fi ne duñu am kersa ci yow. Kon li ñu gis ni moo tane ci sa wàll mooy nga dellu. Soo delloo faatiye bi nga mokkal, koo ko jàngal rekk baax na. Loola tax mu dellu si. Ba tax na tabarkalla tabarkalla, léeg-léeg yoon ni la defal nangam, gàllankoor am ngir soppiku jamono. Yow nag yaay xam sa bopp, yaay xam la nga mën ak la nga mënul. Waaw, waaye ni par force ni ko yonent bi waxe laa koy appliquer, doo ko mën, doo am kàttanam mukk. Ndax ni jamono deme moo tax. Waaye su la neexee nga suturaal sa bopp. Ndax itam nit dafa am statut, doomu aadama dafa am statut. Statut mooy jawaaz. Sunu boroom jox boppam statut. Statut bi mu jox boppam mooy wujub. Yàlla ne man rekk maa war. Waaw, man sama dund rekk moo war.
Ñi ci des ñépp seen dund dafa dagan, wante warul. Maanaa lu ma neex ma def man Yàlla, ndax man rekk maa war, man rekk maa nekkoon, keneen nekkul. Ba ma xëy mu neex ma, ma bind ñeneen. Kon ñi ma bind seen statut bu jawaase rekk la, bu waroon duma leen rey, waaye statut jawaase rekk la, passé wu ko. Mi ngi mel ni 15 bi ci sa poche. Nga ni dama xiif, dama bëgg a jënd mburu ci sama 15 bi. Nga dem ba jub jaaykatu marché, 15 bi ni la tey dooma jënde mburu, guro nga ma jënde. Noonu rekk la demee. Moo tax doomu aadama statut bu jawaaz rekk la, passé wu ko. Lu mat a bàyyi xel. Yàlla li ko neex rekk lay def, xamul leneen, ndax lépp mooma. Bu loolu paasee, yonent yi la doxale suñu diggante ak ñoom. Mais itam jamono yonent yi, tatawuraat yi am ba ñuy agsi fii, ak kilifa yi wuutu yonent yi di leen seetal jamono, ak jamono bu nekk la mu laaj ñu def ko. Loolu bu mu la teqale ak sa ngëm, bu mu la teqale ak sa ngëm. Waaye jamono dina di soppeeku, loolu ku nekk xam na ko. Bu ko defee kenn ku nekk su fekkee am nga kilifa, kilifa ga di la dimbale ci xalaat, ka ca des am kilifaam, kilifaam di ko dimbale ci xalaat, bu ko nee muurul mu muuru, muuru du rey. Wante itam muuru du alalu lislaam rekk, jiitu na ko. Mais am na ñoo xam ne defe nañ ni alalu lislaam la, mais du alalu lislaam, jiitu na ko. Te am na ñu dul jullitit warlu ko ci seen bopp, loolu am na. Moo tax jarul xuloo, jarul xuloo. Am na ñu nekkul jullit te warlu ko ci seen bopp, am ñoo xam ne ñoo jiitu lislaam daan ko def. Mu mel ni kon jarul soow, jarul xuloo. Ñu di ci seet rekk ndànk-ndànk ci ban façon la, te bañ ko def definu xuloo. Boobu itam du ko mët nag. Dafa fekk dañu nekk ci système mu jàmbur, te mooy système mu tubaab yi. Am na ci yoo xam ni dangay waaru, ndax itam tubaab dafa bari doole, te ñi ci ëppit dafa mel na dañu gaaw a sawar ci tuumal jullit, te kooku erreur gënu ko garaaw. Te li tax ma di ko wax bés bu ne, dama ciy àtte ay nit yu ci bëgg a amante ay, Te du ko jar nag, te du ko jar. Ñenn ñi seen gorooy dal ci seen kaw, nangam nangam. Ba bërki démb mooy ci mujj. Te yooyu yëpp nag matu ko. Dëgg la nag, jigéen am na lu ko Yàlla defal. Li ko Yàlla defal mooy moo jur góor. Tabarkalla, tabarkalla itam ci wàllu diine am na lu Yàlla sàkku ci moom, te mooy mu suturaal boppam. Ci biir loolu yépp it, yonent bi dafa am yu bari yum ci wax, nit ñi defe ni pour sonnal jigéen a tax mu wax ko, mais xam nature profonde bu jigéen moo tax mu wax ko. La mu ca xam kenn xamu ko. Waaw, façon boobu ñuy interpréter wax bi mu wax ni na nga diisoo ak sa soxna, wante lu mu la wax na nga def safaan ba. Kooku waxin la, kooku waxin la. Te it ci domaine psychologie la. Lu mu wax rekk am na cadre bu tax mën nañ ko ci dugal, wante boo ko bëggee jàppe pour xuloo rekk àdduna tukki. Nde moom wax na ci làmmiñam ni soo bëggee def dara diisool ak sa jabar, wante la mu la wax defal safaan ba. Moom wax na ko, mais du caagi ni pour xeeb jigéen a tax mu wax ko, mais xam nature profonde bu jigéen moo tax mu wax ko. Lu ne xam na ko, tabarkalla, Yàlla ko xam na ko. Lu nekk xam na ko, Yàlla moo ko ko xamloo. Ba tax na kon nag suturaal sunu bopp rekk moo ci des. Il faut que ñu suturaal suñu bopp ci côté bu mel noonu. Pour affaire muuru yi itam am na façon bu nga xam ni aayul, mais am na façon bu nga xam ni ëpp na. Kooku dafay am, waaye terewul yooyu yépp nag bu ko xuloo lal, ndax bu ko lalee rekk yàqu-yàqu am. Ndax nag kenn du yàllay kenn, Yàlla moom mooy Yàlla, moom moom ñi ci des. Dëgg la nag, bu ñu la nee yonent bi wax na nangam, wax na nangam, wax na nangam, wax na nangam, bu ca xuloo juddoo rekk ñaaw ñaaw dikk, sa boobu baaxul. Bi ci des mooy waxtaanu diine li ci Cheikh El Hadj Omar wax, nee na ko fekk muy waxtaane waxtaanu diine, nee na laaj ko métier. Nee na bu la waxul métier mu wóor rekk mu ko mën a dundal, nee na soo yeboo nga caw ko, parce que waaraate wàcc na ko. Góor bu amul métier lu moo waaraate? Moo ko wax te itam noonu la. Àdduna it dafa jara bàyyi xel. Ba tax na yooyu yëpp jarul werante, jarul soow fii. Tabarkalla tabarkalla, ku ne xam na ni jigéen Yàllaa ko teral. Bërki démb la tubaab yi soog a nangu ni góor ñi seen intelligence presque 60% yi jigéen ñee ko def ci ñoom.
Parce que góor espèce du dof rekk la, waaw. Loolu nag kenn du la ko defal nga di ko yabati, waaye itam rek ñuy seet rek lu ne lu ne dafa am, ndax téere bi mu def ci wàllu jigéen ñi moom jaaxil, ak bi mu def ci wàllu li ñoo tudde aar ak ñi ko jëfandikoo, yooyu yëpp tudd na ko ci. Ci façon bu nga xam ni ca troisième siècle la woon, ñu ngi ko soog a yëngal ci yi jamono, ñu ngi ko soog a yëngal ci yi jamono. Mu mel ni kon nag xam naa tolérance baax na, ëppal rekk a bon. Tolérance baax na, ëppal rekk a bon, ndax yonent bi Yàlla ko may xeetam warul ëppal fii, warul ëppal fii, na nekk ci digg bi rekk. Loolu moo war ci xeetam. Ah, comme wax na ko ba noppi itam, fokk ñu fekk ko ci. Loolu mooy li ci am solo. Su ko defee nag ci biir loolu ñu di ci bàyyi xel, ndax jamono yi dafa soppeeku ba mu ëpp, itam gëlëm-gëlëm yi dafa bare ba mu ëpp. Te ni ma leen ko waxe ci njëlbéen gi, gëlëm-gëlëm bu ëppee te bàyyiwuloo sa xel ci sa bopp. Ndax am na benn nit bu ma doon nettali ni ma dama di tuubeen, ne na am jikko safaan yu bare yu nekk ci man, te bi ci yées mooy lu ma gis rekk te mënuma ko sàcc sax toog fa di jooy. Nee na te boobu Sëriñ Babacar ngi dund. Nee na ma ñëw ci perong bi fekk fay sàkk dugub, ndeke muurum koor la. Nee na ma bëgg sàcc ci muurum koor mi. Nee na taxaw ma nu ma ko defee. Nee na ma jël buum takk sama ñaari tànki tubéy ci sama yeel ba mu dëgër. Nee na ma rekk ci sama tubéy sol ko ba mu fees dell ak dugub. Ne ma takkaat ko fi ma koy takkaate rekk. Nee na góor gu tedd gi dal di génn si, ni ma ndax Cheikh Dieng nekkul foofu? Ne ma ne ko ma wolla ko. Nee na waaxu ba ma doon waaxu di wàccale escalier yi, nee na buum ya tekkeeku. Mu ni ma dugub ja yépp daldi génn. Nee na ma gestu xool ko.
Nee na keroog laa yéemu. Nee na kanamam na mu meloon dara soppeekuwu ci, ñëkkul reewul, na mu meloon rekk la mel. Nee na mu ni ma dama foog ni boo amoon ndab moo caa tane. Nee na ma ni ci sama xel, waay, man maa ngi xaru ji. Mu naan ma soo amee ndab moo cee tane. Nee ma bëgg jéggi escalier yi, mu ni ma tanga sangu. Waaw, ndax dafa am yu cee ànd, dafa xasanloo nit. Nee na keroog la bàyyi safaanu àdduna yépp. Yépp luy safaan rekk ma bàyyi ko. Mu dëppoo ak li Fadil ibnu Iyad waxoon moom itam, nee na amul lu ma deful ci safaan, te seetal ci aqtaab yi la bokk. Yàlla mujj na ko récupérer boppam. Te nee na amul safaan bu ma deful. Te Yàlla xereñam dafa ëpp, parce que léppam code la, te code yi déglu rekk la ñuy def. Waaw, pour lu ko neex rekk. Léppam code la, ay rumus lay doon. Ah, fi mu ne bu ko neexoon mën na bàyyi ba 3 heures du matin, jigéen ñépp mu fexe ñu sax moustache. Te kon defe naa bu ci ëllëg sax kenn dootul neex, parce que noonu la mel, léppam code la. Parce que Fadil nee na man lu ma deful ci safaan amul. Nee na mais xereñam dafa ëpp. Nee na ndeke bëgg na bu yàgg ma nekk li ma nekk tey. Mu fexe ba won ma benn jigéen bu nga xam ni mësuma gis jigéen bu rafet comme moom. Nee na ma fàtte yi ma daan def yépp, di taxaw ci koñ yi, di fëkk saagi jigéen ñi ak di jël def àddu kalpe, ne lu ne def na ko ci àdduna. Nee na topp ndaw soosu daal moo tax ma bay yépp. Te nee na ndaw si ñemewu ma dem seen kër, ndax wax na ma ni sama baay bu yëgee ni maak yow dañuy gisee, ñun ñaar ñépp lay boole rey. Ne ba dañu d'accord ci ma bañ fa dem bëccëg, guddi laa fay dem. Ñu d'accord ci loolu. Nee na ca guddi ga fa ma wax ni naa fa jaar yéege fa. Nee na ba ma fa yéegee laa dégg benn baatu alquran bu tax ma xawe ca kaw daanu ci suuf. Nee na moo ma sobe bu mu xëy nekk la mu nekk. Pour wax la ni Code yépp a ngi déglu, lu mu wax rekk ñu def ko. Waaw, kenn mënalu ko dara, kenn mënalu ko dara. Boo gisee ñu naan doomu aadama moo di al alamul akbar, c'est que mënuloo fexe ba doomu aadama nga def ci moom lu boroomam digalul code yi ñu yombal ko. Bu ñu ko yombalul rekk du mën nekk, ndax lu nekk ngi ci biir doomu aadama te doomu aadama xamul loolu. Ñaari mag ñi toog di waxtaan, ci biir waxtaan wi mer nañu. Bi ñu meree jóg nañu, bi ñu jógee saagante nañ, bi ñu saagante ñu ngee xeex, bi ñoo xeex ñu ngee tojante bopp. Doole jooju leen boole ñu xeex, fan la jóge? Pour wax la ni am na ku gérer sa biir, koo xam ni yow mënuloo ko dara, ndax boobu neexu la, wante am na. Moo tax nit ki balaa mën a yar boppam ba équilibre bi war mu am ko, négociation bu ne dana ko def ak borom, te loolu moo ëpp doole. Wax nañ ni xam nga doomu aadama, dama mës dégg sunu benn baay, nettali naa leen ko daaw, bu ñu wax Abdourahman Sow Penda Mbàbb, dafa wax Sëriñ Babacar ni ko man daal ndeke doomu aadama dex gu day na dexu Ndara ngi ci lexam. Ba mu commencé nàmp mooy tooyal li moo nàmp ndax mu gaaw a rees ba moo màgg. Bu dee lekk mooy tooyal li moo lekk ba mu mën a gaaw a rees. Liquide boobu fu muy jóge? Parce que mat na dex. Su ko defee ci biir loolu am na ay daamis ak i jarathim yu kenn xamul yu dëkke dex gi. Luñ fay def ci dex gi lañoo dunde, te buñ ci dundul dex gi ëpp, te bu dex gi ëppee boroom kër bu ñu solal mbubb ci suba balaa am waxtu dana ko yuut ba mu tooy xepp. Wante Yàlla ak mbindeefam yu tuuti yooyu di dund ci dex gi ñooy tax dex gi du baawaan ci xikmaam. Wante rab yooyu itam daañu dem ba nekk mag. Bu ñu nekkee mag, kàttan ba ñu amoon di manq dex gi dootuñu am boobu kàttan. Looloo tax mag di yuut ni xaleel di yuute. Looloo tax façon bu nekk wone na ko ci kaw, moom moo géré dund doomu aadama, keneen géré wu ko. Façon bu ne wone na ko ci. Su ko defee kenn mënu ko ñàkk a sopp, Ndax ku mën lépp ñu sopp la. Moo tax kenn mënu ko ñàkk a sopp, ndax ku mën lépp ñu sopp la. Yàlla dafa mën lépp, fa mën lépp.